Nabiyan fi Ndakaar la wax. Ku fi woote yonent ci Ndakaaru bàyyi laay mu ne wajjatu man daje naak nabiyan ak yonent fii Ndakaar ci Ndakaar ku ci mën dara. Du samay wax de, Sëñ Tuubaa ka wax.
Yéen nag dégg naa arab bi da ngeen koy xëcc élastique de.
Waaw, alhamdulilah, dégg naxu arut bayaan mantix tafsir. Ku toog waxtaan ak yow, yal na Yàlla barkeel.
Jërëjëf, nangu gi nga ma ko nangul. Te tamit question yi ma di ko jéggalu bu baax a baax a baax. Li ñuy dajee ci mbedd yi, leeral lay doon bu ñu toogee ak borom xam-xam yu mel ni ki.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu indi ay leeral ak i jubbanti ci kàddu yooyu ngeen di dégg ay nit di ko tasaare, ñu askane ko Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, te ay sos la. Kàddu yi aji wax ji wax nañ ne waxkat la ca rajo Jàmmalaay FM, defe naa tudd Seydina, Yàlla xam, waaye daal nañu xam ñun ñépp ne lii mu wax ne Serigne Touba moo wax ne wajattu nabiyan fii Ndakaaru, firee ko ne daje na ma ak ab yonantu ci Dakar, loolu du wax ju wér. Bu fekkee wax ji ci moom la bàyyee ko, moom moo sosal Serigne Touba waxal ko lu mu waxut. Lii sëriñ bi waxut ko fenn, bindut ko fenn. Bu ko jëlee ci keneen ak ku mu mën a doon it, fu mu ko mën a jëlee, na xam ne aw sos la. Képp ku koy dégg na xam ne lii luñ sosal Serigne Touba la, waaye Serigne Touba mësta wax lii, waxut sax lu niroog lii. Dajee na ak ab yonantu ci Dakar, subhanallah. Serigne Touba radiyallahu anhu lim bind mu fees dal ci ay téereem, jàngale ko muy lu leer nàññi. Lim daan waxee di ko jëfee mooy li alquran wax, li wér te leer ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy buntub nubuwa Yàlla nga ko tëjee ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ginnaawam Yàlla yónniwul te du yónni kenn. Sëriñ bi lii la jàngale ci ay téereem. Waxul fenn ne dajee naak ab yonantu ci Dakar, waxul fenn ne kenn ab yonantu la gannaaw Seydina Muhammad. Sëriñ Tuubaa mës ko wax luy niroog loolu. Lii amul ci am mbindam, amul ci ay waxam. Kon lu ñuy sosal sëriñ bi la. Beneen bi mooy firi moomu, maanaam téere bii di Muqaddimatul Xidma fi salaati ala nabii rahma. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma njëkk leeral ne Muqaddimatul Xidma fi salaati ala nabii rahma, ñu bari xam nañ ko. Dafa am ñaari tur, bu la neexee mooy Miftaaxu Saada fi salaati ala xayri saada. Sëriñ bi julli ci yonant bi ci mboolem ay turam ak ay melokaanam, def ko ay buntu ci kem xuruufu hijaiya. Maanaam ca njëlbeen ga daa indi baabul alif, turi yonant bi commencé Hamza, dafa indi baabul Hamza, mboolem turi yonant bi commencé ci Hamza ak ay melokaanam, mu di ko tudd, di ko melal, di ko woo ca tur yooya ba buntu boobu jeex, xarful hamza, mu jël xarful baa, topp ko noonu ba xuruuf xijaiya jeex. Ci buntab nuun ca la waxee wax ji, dafa wax ne: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin nabiyil ahmar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ja'alni bijaahihi ka ahmar. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin nabiyil aswad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ja'alni bijaahihi siraaja kulli aswad. Nee na yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci sunu sang ba, sunu kilifa, sunu wasila jëm ci yow, Muhammad mi yonantub képp nit ku xonq. Yàlla na nga sëlmal ci moom ak waa këram ak ay saxaabaam, te nga def ma ci barkeem ma mel ni ku xonq.
Teg ci ne Yàlla, Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila jëm si ci yow, Muhammad mi yonantu bépp nit bu ñuul, te nga sëlmal ci moom ak waa këram ak ay saxaabaam, ci barkeem nga def ma ma doon làmp képp ku ñuul. Lii de la sëriñ bi wax muy lu leer nàññi. Kon noonu waa ji di ko firee yonantu bu xonq beeg yonantu bu ñuul bi, subhanallah, wala xawla wala quwwata illa billah. Loolu baati arab yi mënut koo tegtale, mënta firi loolu ci genn anam. Te ku jàng am ak ràññee tuuti ci arab xam nga ne loo baat yi mënta firi mukk mukk ne ngóor si di ko firee. Yonantu bu xonq bi, bu bëggoon a wax yonantu bu xonq bi wala yonantu bu ñuul bi, ku dégg arab xam nga nan lañ koy waxee. Waaye li mu wax kay mooy yonantu Yàlla Muhammad ci ñaari salaatu yi moom la Yàlla yónni ci képp nit ku xonq ak ku ñuul, moom la Yàlla yónni ci nit ñëpp. Mooy yonantub nit ku xonq, mooy yonantub nit ku ñuul. Lii mooy wax ji. Kon mbokk yi, nañu bàyyi tooñ, nañuy wat ndiku tooñ. Tooñ baaxul. Tooñ mooy fekk kilifa gu toll ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak lim jàngale ci diine ak lim bind ci diine, bu fekkee danga koo xamul, balaa ngay firi ay waxam di ko waxal lum waxut, waaye dangay xam. Xam day jiitu wax, day jiitu jëf. Bu fekkee xam nga ba noppi nag bëgg a dëgëral sa mbir, bëgg a woote jëmee ci mbir, tax nga soppi ay waxam di ko firee nam la neexee te mu wóor la ne du ni, loolu musiba mu rëy rëy la, dara jaru ko. Tooñ gi gën a rëy nag mooy sosal ko, waxal ko lu mu waxut, ne Sëriñ Tuubaa nee na wajatu nabiyan fii Ndakaaru. Te déedéet, Yàlla xam na mboolem jàngkat ak gëstukat yi xam sëriñ bi, xam mbindam, xam nañ ne lii sëriñ bi waxut ko fenn, waxut sax lu niroog lii, amul fenn ci am mbindam, kenn du la ko wan. Kon nañu bàyyi di waxal sëriñ bi lu mu waxul, wala fekk ay waxam di ko firee nu mu firee nu bokkul ak na mu war a firee, firi mu bon moo xam ne luxa arab moo ko nanguwul. Arab du sax arab yu wér, arab bi mënta firi lool, sëriñ bi jubluwut a wax lool, li mu wax lu leer la. Te loolu mbokk yi danañ koy def ba am na bayit ca xoqal bu kaaw, salla alayhi bi taslimin musawiduhu bil ali wa sahbi man naalul anayaat. Foofa sëriñ bi day salaatu, Yàlla na Yàlla julli ci te sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi nga xam ne moo ko def muy ab sang. Musawiduhu mooy Yàllaa ko def muy sang, yonent bi mooy sangub nit ñëpp, mooy sangub mbindeef yëpp. Nafsu isaamin sawadat isaama wa allamathu lkarra wal iqdaama. Maanaam sawada yusawwidu musawwid mooy moo ko def muy ab sang. Yàlla mi def yonent bi muy sangub ñëpp na julli ci moom, loolu lay ñaan. Kon ña koy jéem a firee di wax ne Yàlla mi soppi yonent bi def ko muy ku ñuul, Yàlla mi ko ñuulal def ko muy nit ku ñuul, subhanallah, kaburat kalimatan taxruju min afwahihim. Nañu wattandiku yooyu, yooyu baaxul, amul njariñ. Tooñ baaxul, nañu koy wattandiku, nañuy wattandiku waxal nit lum waxul, firi waxam nu bokkul ak na mu war a firee, sosal nit di ko askane wax joo xam ne doonu ca dara. Hada wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.